Jah Oil. The company have filling stations across the country, and our rates are relatively cheaper than anyone else across the country. Jah Oil is the biggest producer and distributor of cement in the country with the most competitive prices in the market.
Wave laay fayee.
Sant Yàlla.
Waaw, kon Wave dee ko yóbbaale.
Looy xaar? Utal Wave, nga scan, nga fay, te nag doo ci yokk dara.
Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges. Kon yóbbaale ko booy dem. Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges.
If you're an entrepreneur and your business is not yet registered, if you're looking to grow your registered business, or you're an accomplished professional, our Elevate program supports you with access to finance, access to markets, access to capacity building. Sign up now or refer a friend at ecobank.com/elevate. Elevate by EcoBank. A better way, a better Africa.
For the next 45 to 46 minutes, we are in the company of former Army Commander, retired Lieutenant Colonel Sheriff Samsudeen Sarr, who was also a diplomat of the Gambia, representing us at the UN in New York. His conversation is always conducted in Wolof so that as many Gambians as possible can follow his conversations. But he's equally big, I now understand, in Senegal, with people phoning from everywhere. Mag ji, dëgga dëgga, danga jar de.
Léegi buur ak dogit la, boy. Buur ak dogit la.
Nga ne ma. All right. Tey nag am nañu serious yu ñu war a waxtaanee. Bokk na ci li réew mi di waxtaanee muy mbiri death penalty, ku rey ñu rey la, wala ku def crime bu doy waar, understand nga, su la yoon daanee, ñu rey la. Ñu ne loolu su dooree rek di nga gis ne crime bi dina wàññeeku. Naam, police baa ngi liggéey, waaye lii dëgga mooy crime dafa mel ni mu ngi gën a yokk. Soo waxee nag ñu ne waaw, xam nga doo ko mën a toolaalee ak jamono Jammeh. Jamono Jammeh la crime gënoon a bari. Li uutee rek mooy tey lu mun di xew dañ ko waxtaanee. Te ci jamono Yaya Jammeh kenn sañutoon a wax dara. Waaw, ñu ne loolooy différence bi. Ñu ne ca la crime ëppee woon. Yow yaa ngi woon ci nguur gi ci jamono jooju noonu ak nu mun di gàtta gàtta. Tey nag moom lu mun di xew rek, lu mu tuuti tuuti rek, ñu ko waxtaanee ci radio yi, ci télévision yi, social media, you know, ne randul ma dox, you know. So boobu benn la. Beneen bi mooy mbiri Chief Justice. Chief Justice nag dafa am solo ci bépp réew bu mun di doon, parce que gannaaw président, Speaker of the National Assembly or Parliament ak, you know, the Chief Justice.
Waaw, Chief mooy
ñetta ñii ñetta ñi dafa mel ni ki os rek sooy tooga.
Waaw.
Ndax understand nga?
Waaw.
Ñetti xeer yi nga xam ne suñ maamaati maam yi, suñ yaay yi, ñoo téye sujeer bi.
ñooy taxawal, ñooy waaw, ñooy Waaw.
So noonu la mel rek, you know. Te niñ ko yéebaanee ba noppi, Chief Justice bi Hassan B Jallow, ñun ñëpp xam nañ ko. Ñu ne weer bii ñëw dafa noppale ko. All right, then ñu ne Barrow nag tànn na. Tànnee fam bi nag indi wax ju coow lu bëree bëri. Yow sax xam nga bind nga ci. All right, te xam naa ne bugga nga cee waxtaanee, bugga nga ko waxtaanee tey. Waaye nag football bi.
Football bi, ñu commencé football bi nag, dem ci gars yi.
Dañ dooree football bi.
Waaw, dañ dem ci football
dañ dooree football bi parce que yow moom xam nga yow da nga woneewu depuis ca njëlbeen. Am na team boo xam ne bugguloo woon mu àgg final.
Mooy Argentina. Argentina ba ëllëg bugguma ñu egg final. Te dama soo gisoon sax may xataraay ci affaire yi Angleterre, dama doon daan ñaanal ba bind naa ci di leen ñaanal ne ñu win Argentina. Waaye nag Angleterre itam, démba tuuti ma yónnee la WhatsApp group bi, naka TikTok lifin bi, site bi, link bi. Tubaab yi angale yi dañ doon protest ne tubaab ñoo war a nekk ci British, ci English team bi, ne black si dañ fa bari.
Protest, dañ doon ñaxtu.
Dañ doon ñaxtu ne Angleterre dëkki tubaab la, nit ñu ñuul ji dañ ci ba pare na sax Saka warut a play parce que Nigerian la. Billahi, kenn waxuma ko, man maa ko gis. Moo tax soo gisee seen team bi démba, gars yi gën a ay dañ leen fa génnee, ay tubaab rek a fa nekkoon indi end. Soo ko seetloo, right bi nga soo gisee Bellingham ak Kane di dox, winga si ñoo dox ba pare ñuy leen a support bu baax, waaye ñoom dañ score goal bi rek, ñëpp dem ci defense bi.
Waaw.
Because time boobu dara doxatut ci kanam.
Waaw, mu mel ni ki football bi yëpp dañ ko indi, emale ko ci ñoom ci seen xaaj.
Ma ne kii sa sànq rek ma call sa naan ma hee gars yi win nañ. Ma ne ko winagu leen de, defense bi maa gis nii. In fact, in any operation ñu ne the best defense is offense, waaye gannaaw gi ñoom offense bi dara doxu fa.
Yes, offense, attack.
Waaw, ñu ne the best defense mooy nga am offense.
Absolutely, parce que su boobaa yow da ngaa pin waa ji biir xaafam. Te ñoom loolu lañ leen def, dañ leen pin seen biir half.
Seen biir half.
So they were likely to
ñoom Bellingham, Kane, gars yooyu yëpp defenders lañu woon. In fact, goal bi njëkk a dugga sax, Bellingham mu ko doon jéem a stop, waaye munu koo stop, mu dem straight. Waaye diggante boobu, Peter, xaw ma ndax waaye yow xamoon nga ne ñii ci tikki lañ jëm, dinañ am, dinañ dóor li fi nii. Te gis nga football yooyu, soo tikkee rek, jeex na, da ngaa win. Because daf leen a encourage. Man nag dama foog ne Maduka ki day nekk ci right boy boobu, kooku is very good in maintaining the right wing foofu. O nga yóbbu fa ñoom Saka ba pare, easy, he's a very good guy. Kooku itam dugaluñ ko. And then man ñi ma gis ñu dugal déema, other than Gordon, Gordon na dugal goal bi, waaye after that defut dara. Rice, is it Rice, the other guy?
Waaw, mooy Rice, waaw.
Rice itam, moom itam démb dafa mel ni amul doole sax, daanu rek, daanu rek. So ba pare Argentina ñoom physique la ñoo play. Ah waaw, physique.
Ñu ngi doon joxe daala bi de ci beginning bi.
Oh yes, ñoom dañoo dal ci sa kaw.
Man sa mbokk bi ñu tànn def ko ref, man feesul suma botan.
Oh yeah, I know, I know. Waaye nag try na to some extent. Angleterre ñoom ñoo betray ba pare. Mënuma imagine coach bi gis ne ñu ngi play defense, change ñu ñëw forward bi. Dafa waroon a change forward bi, ñu am attackers.
In fact moom dafa wàññi, naka tudd, attacking potential yi team bi.
Attaque Ba pare indi that tall ba guy.
Waaw, mooy Burn.
Kooku xaw ma turam sax. Kooku la yaakaaroon ne ci air bi defin, waaye bool bi daf ko jaala, waaye xeet ko mu dugga ci biir. And that's Martinez. Kooku dafa léeta dugga. Waaye koo ji Argentina bi daf doon read match bi, xam na ni ki mun a change match bi ak ku mun a defar match bi.
Because they fell back.
Waaye our coach, the British coach was a joke.
But I don't think Spain is a, you know, is a is a defensive side.
Oh, no, no,
Ñoom they defend well, but they equally attack well.
Gis nga Spain, soo ko seetee moo man France laa woon. France laa doon, waxoon naa la ko fi ne France laa doon support.
Ok.
Waaye ba ma xoolee match bi
Ori Aida Cissé mu ne France ëpp nit ñu mel ni ñun.
Waaw, waaye France soo seetee seen match bi ak Spain, Peter, Spain dinañ téye bool bi for 23 seconds, Français yi duñ ci mun a jot. Français yi 12 seconds yuñ téye bool bi, Spanish yi nangu nañ ko.
Tiki taka.
Yes, ba pare dañ mun a xool seen boppa. Ba pare ñoom by the time ñu dem ci second half bi, ñu ngi def nañ almost 235 good pass yoo xam ne they were accurate and good. Français yi 160 pass rek lañ def. I was reading this match.
Non, mag ji, dëgg dëgg yaa ngi follow, da ngay follow statistics yi sax.
Oh yeah, dama so statistics yi di ñoom dee téye match bi. Ba pare if you look at it, possession, 60% was for Spain and 40% for France. So Spain ñoo play match bi.
Te ñëpp ne ñu before ñoom ñuy play, ñëpp a ngi doon wax ne France was the best team so far.
Ñu ne kenn du mën a téye seen, ñu ne kenn du mën a téye. Ah waaye dëgga dëgga dëgga, ki ñoo waa naka kuku naka?
Ah, Cucurella.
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 That boy is so good. I love that guy.
Cucurella.
Kooku is a killer ci naka la tuddaati, Half back bi dafa baax, ba pare dafa attaque, dafa score.
Waaw, mu ngi dem Madrid nag.
Oh, fa laa dem.
Fa laa dem, waaw.
Oh, that boy is too good.
From Chelsea, I believe.
And then, to be honest with you, man, I'm surprised ne Lamine Yamal is this good. Ba pare ñoom ay xale rek a nekk ci front bi, ah.
Waaw, tey nag mu ngi amoon a very nice feature on BBC. Di la woon ne, understand nga, moom bi moo nekk baby, ñu ngi ko nataal.
Gis naa nataal boobu.
Ki leen ko téyee.
Messi, gis naa ko.
Messi ko téye.
Gis naa ko, mu ngi téye ci, mais nag crowd noonu mu ngi toog, mu ngi ko téye, yes. Ñooy daje ci biir fii bi.
Ñoom ñooy.
Oh, non, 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 non.
Ñoom ñooy di.
Xaw ma kenn de, waaye because man racism bi nekk Argentina moo tax ma against leen. Ñoom
Am na benn old footballer nag, Gambian footballer boo xam ne, xam nga, mu xam naa fi mu nekk nii mu ngi ñoo seetaan di ree. Mu ne moo wax la ne mbiri football daal, understand nga, bàyyil di wax naan, understand nga, ay conspiracy theory ak yële yooyu noonu, understand nga, complot ak comme Argentina. Mu ne Argentina clean football lañ play so far.
Démba niñ bitee Angleterre, te bit Angleterre, dama gëm ne seen coach bi moo put the wrong team. Team bi mu waroon a caxaabu ñi win seen previous matches yi against ñoom Haaland ak goy. Play wuñ team boobu. Suñ ko play woon, it would have been a different ball game. Gars yi nag dañ foog ne Peter, ok, dinaa doon play into football, waaye xam naa everything about football. I was the president of the Nawetan Association in Serekunda.
Com.
Bi nga xamee ne sumaay Serekunda ak bir time boobu amuloo Serekunda East and West, Serekunda, Serekunda la.
Waaw.
I was the president of the secretary, yeah, president of the Nawetan Association. Ñun ñoo daan organize all football matches.
Time boobu noonu Brikama teams were coming to play here, Bakau teams were coming to play ñëpp fii la ñoo play si, waaw.
Sukuta, dañoo ñëw di play si And not only that, I was also secretary general of the Football Federation of the Gambia in 1992.
Boobu association la woon, fédération ñoom.
Yeah, association bi I was. And I used to go and look at matches and I used to play referee. So I know a lot about football. Understand nga? I wasn't playing it, but I know a lot about football. So ku ñëw di ma wax ne xamuloo football because maa ngi doon football te yow footballuloo, understand nga, naga la maata rek, waaye it is not like doing it physically.
Although kii maa wax nii du noonu la ko waxee.
Okay, it's not doing it physically, but also you have the intellectual approach to football, and I have that. Understand nga?
Absolutely.
So loolu la man de ni ma ko gisee daal.
9:52, 8 minutes to the top of the hour.
Toxu na Spain.
Waaw. So léegi mag ji, ñaari mbir tey laa bëgg ñu waxtaanee. Mbiri Chief Justice bi ak mbiri this death penalty. Parce que maa ngi ci doon waxtaan ak chairman yi Human Rights Commission bi tey ci suba, di wone ne death penalty bi génnee woon nañ ko ci suñ sarta yi, suñ constitution bi, waaye ba Yaya Jammeh jëlee réew mi in 1994 ci coup ba ñoo, parce que after every coup d'état da ngay am constitution, understand nga, to usher in a new republic. So Second Republic bi started with the new constitution, so in 1995.
Waaw, 1995.
Ok, waaw, so léegi, no, sorry, 1997, waaye amoon nañ decree boo xam ne, understand nga, moo indiwaat Death penalty bi.
Decree death penalty.
Waaw, yaa ngi woon ci nguuri Yaya Jammeh bi. Ba pare wax nañ ne ñaari yoon rek lañ mus a rey, understand nga, under the death penalty in the history of this country.
Mooy Waaw, Danso, waaw.
Danso. Mustapha Danso.
Waaw, ak di 2012.
Ak di that famous nine, or Infamous nine.
Nine, waaw, nine. Waaw.
All right, so léegi
Waaw, xam nga military coup bi, man dama di believe ne military coup bi moo ñëw yëpp olbati yëpp up and upside down. Dégg naa ko mu ngi wax ne waaw, ñu ngi indi décret bi 1995 to reintroduce death penalty bi, waaye man dama gëm ne loolu sax it was not necessarily ne dañ ko doon jéem a reintroduce as such, waaye dañ doon justify liñ def 1994. Parce que soo ko seetloo 1994, ñaata soldat leen rey? Almost 12 soldats lañ dem ransale leen ci àll bi, rey leen. Ñeneen ñu reyee leen Fire Barracks, understand nga, ne dañ doon xeex ak ñoom, te ñëpp xam nañ ne du dëgga. Man bind naa ko, du dëgga, understand nga? Du xeex, dañ leen jàppa, boom leen, rey leen, masaka leen, understand nga? Waaye it was normal, kenn ñëwut pour protest about it because they ah soldat yi la rek, soldat yi la.
Loolu lañ doon wax, just like ñun niñ ñu téye 1995, 1994 rather, dugal ñu ci prison bi, ñun 35 of us, kenn deful dara loo xam ne dugal doon nañ laa dugal ci prison. Ah, soldat yi la sa ba pare ñu sosal la lu nekk nag. Ñii dañ doon coup d'état, saam saa daf doon ñu ne man dama ñëw fekk Yaya Jammeh ngi taxaw, ma fetal ko ñaari yoon, ñetti yoon, dugut, mu suppaleku melentaan. Understand nga? Dugaa génnaat, su may ne ma nus ne kaay leen yóbbu ko. Dëkk bi di ko sal ci dëkk bi.
Suppale ko melentaan.
Suppale ko melentaan, lu nekk lañ doon wax. Ma ne ñëw nañ ba suma yaay di ko saaga, yow sa doom ji moo bon. Ñun waa Serekunda yi dañ amoon pride ne def nañ ko Serekunda am na ministre, mu ne dafa nangu nguur gi ci loxo Yaya Jammeh. Yëpp fen rek, understand nga? Waaye xam nga coup d'état, especially façon coup d'état yooyu, time boobu dañ ko sukkandiku ci fen, du continuer ko ci fen. Soo di nga gis ne ñun sax after man li ma wax sax, time bi Yaya Jammeh ñëwee in power, xam nga maa ngi woon Mile 2 from 1994 ba 1995. All right, July ba May 1995 lañ ma génnee ci Mile 2, waaye Waaw, 10 months laa fa def kaak.
That's me. That's 10 months, huh?
Moom laay bind nii, you know, my notes, 10 months in Mile 2. I'm writing about that story. Waaye Peter, ñun biñ génnee, man xamoon naa ne yu bari fen la, because ñiñ rey sax 11 November, ñoom dañ ñu fekk Mile 2, explainal ñu niñ leen jàppee ak bés biñ leen bi ñoo rey ñoom sëy a gaay yooyu, fekk ñu ngi añ. Ñi doon aña ñoom sëy ñoo ma doon explainal biñ leen a jël si di leen rey. Understand nga? Waaye man bi ma génnee Mile 2, Peter, amoon na option. Dama foogoon ne sax dañoo def liñ dañoo génn soldat yi retire, because captain yëpp ñi génnee dañ leen retire. Man dama foogoon ne dañ maa retire, waaye I did not retire. Yu ma ñu delloo si ma. Billahi, dama bëggoon naa génn dëkk bi dem at that time, waaye dama ne dëkk bi su ma ko bàyyee nii te foog naa mun naa cee def dara, let me just stay and see what I can do. Te Peter, I was working hard pour ñu change yu bëree bëree bëri ci dëkk bi. Nit ñi xamuñ loolu. Crime bi ñoo wax, crime bi soo gisee 1995 ba 1996 mu métti. Time boobu, of course, criminal yi dooroon nañ di def lu leen neex ci dëkk bi, waaye soldat yu bëri itam dañ doon bokka ci crime bi.
Oh, soldat.
Soldat yi dañ doon def crime yu bëri. Dañ daan, like, yaa ngi remember ñu ne naka Docteur Ndiaye, doomi Modou Moussa Ndiaye la woon, Docteur Ndiaye.
Xam nga man nag période boobu fekkuma ci réew mi.
Waaw, dañ ko dafa doon drive dem Banjul.
94, 94 ba 99.
Daf doon drive dem Banjul, ñu stop ko Denton Bridge and they stab him ba tuuti ñu rey ko. Kooku su amutoon alal dafa dee, because they left him for dead. Understand nga? Ñana ko organisé woon? Ñoom Singaate, because baj mi lead assault bi mooy woon bodyguard yi Singaate, because ñu ne dafa amoon problème ak Singaate. Understand nga? So gannaaw gi da ngaa ne, oh, crime a ngi fii, nga dem fekk soldat yaa ngi taxaw seen bayonet si di def crime bi, andoo ci mun dara. Peter, looloo ngi stop late 1996, mooy bi amoon na benn Lebanese bu nekk boori Kanifing, gars yi ñëw attaque ko këram. In fact, waj maanaam bi ak AK-47 ba fetel ko ci tànka, yóbbu arankeesam bi, and it was serious. Fan la, that's the first time ñu am armed robbery bu ñu usee AK-47. Loolu itam nekk problème bu mag ci dëkk bi. Ci ëllëg sa, suma boss Baboucarr Jatta, colonel ba, mu ngi maa déglu xëj na. Jammeh daf ñu call ca office am. Waaw, nañ da em nag nañ naka dem leen toog army headquarters, ngeen utal ñu officers. Damaa daaxa police officers yi nekk ci kaw yépp, ngeen ñëw ñu command police bi. Dégg nga li ma la Mu ne dafa daaxa police officer, IGP bi, deputy IGP bi and everybody.
Waaw.
Understand nga? Ne nañ indi army officers pour ñu ñëw run police officer, police lifin bi. Ñu ne ko nag loolu du mun a am, because ñun dañ daan wax Jammeh lu munut a am. Su defee loolu ñëw, because Jammeh ñun ñoo ko, you know, lu mu xam ci army ñun ñoo ko gën a xam, lu mu xam ci jànga ñun ñoo ko gën a jànga. The only thing is military leader la rek. Understand nga? Ñu teg ko foofu, dëkk bi yëpp di ko support.
Waaye xamul lu ñu mun a xam. So ñu ne ko non, loolu kenn du ko def. Ñun jànguñ dara about police duty. Ni ñoo war a def mooy kañ seet the root of the problem. Ci lañ ñëw nag indil ko problème yi ko wane ne ko soldaar yi ci seen boppa ñu ngi ci street si di def crime equally, ak fan la criminals di jëlee AK-47, dañ ko war a laajte, because ñun rek a war a am AK-47. And of course later on jàppoon nañ ak, waaye ci lañ start nag suñ opération boobu nga xam ne pour joxaat confidence police yi ñu demaat ci street si. Ci lañ door nag write an operation order boo xam ne dañoo boole di NIA, di police and the army, ñuy def nag checkpoints, def
Ak patrols.
Patrols and so on. Loolu dafa reduce crime bi drastically. Ba pare ñu discover sax ne benn tey mënuñoo understand, because dañu wax ne gars yi nekkoon Gambia, Radio Gambia, soldats yi fa nekkoon ci garde, ñooñoo rent seen weapon bi bandi yi pour ñu dem sàcc.
Really?
Yes, that is how bad it
So seen investigation proved that that was correct.
It wasn't proven, but that was the general, the conventional wisdom within the army. Why? In the end, we couldn't come out with that. It was like ne, during the coup d'etat, which was also dëgg la, kenn account toon fetel yi ñu doon joxe. Parce que gis nga fetel bu ñu la war a jox, dañ ko war a dañ la account, jox la serial number am, def ko ci lifin bi nga jël ko. Waaye coup d'état bi ni ñu doon fob rek di yóbbu.
Ok, mel ni 1981 woon.
Waaw, noonu la meloon. Dañ doon especially, waaye nag soldat yi rek la ko war la. So mun naa possible ne one of those weapons moom la gars yi use, understand nga? Waaye déggoon nañ ci boobu itam. Waaye li ma wax ne dañ jëloon strong measures to stop crime to extent boo xam ne wàññeeku woon na ba in fact ci opération boobu sax amoon na ñaari soldat yoo xam ne dañ dem ci they were drunk, ñu dem ci benn kër jàmbur ne kooku daf dee jaay jàmba, and they fought bañ rey waa ji.
Oh.
Understand nga? And ñëpp dañ wax ne soldat yi waa ji gaaj waa ji dañ xam ne waa jaa ngi amee dóob, ñu bëgg koo nangu ci loxoom, and he stood and fought back and they kill him. Ma fekk leen police station, ñu ooma ma ñu saa ñu, and they were drunk. Ma ne saa kii dafa ñu doon lii. Ma ne ko dañ leen take them to Mile 2 right away, and dañ leen yóbbu Mile 2, yóbbu leen court, and they lock them up. Ñaari soldats yooyu, bugguma wax seen tur because passé na and xam naa ne léegi ay mag lañ, ñu nga relaxé. Waaye yooyu yëpp dafa amoon, waaye dañ réglé woon crime rate bi ci dëkk bi. Man de xaw ma dara, waaye time yi Jammeh bi ma fee nekk in the end, fii loolu naa ne dëkk bi secure na, secure boo xam ne mun naa walk in the street te kenn du ma assault, although dama daan mun naa wax ne dama daan xëy na xaamee nañ ma, maa ngi amee woon gun and so on.
Nit ñu bari góom nañ loolu ba tey ne Jammeh bi moo nekk fii, nit ñi duñ daan ragal a génn, waaye léegi moom kenn
Te loolu sax bi maa nekk Amérique itam dañ ma ko daan wax, ñu ne mun ngaa toog diggi marché, teg sa saako xaalis, compter ko ba mu jeex te kenn du ko laal. They used to say that about Gambia because xamoon nañ ne he was very tough on crime.
Waaw, obsessed with security.
Waaw, security, he was very obsessed with security. Nga ñëw nag ci affaire yi death penalty bi, man fooguma ne death penalty bi moo
Dina wàññi crime.
Du ko wàññi.
Waaw, du saafaraam daal.
Non, Nigeria time yi Abacha, armed robbery, nit ñi dañ daan xëy suba dem ci marché bi di seetaane ñi ñoo rey tey because dañ doon def armed robbery.
Te terewul armed robbery ci
Loo xam ne it is not even ne dañ koo jaarale ci loi bi de, dañ koo jël rek yóbbu ci army barracks bi. Armed robber nga lii lali kaay leen ëllëg paa. Rey nañ ci ñu bëree bëree bëri, waaye taxul mu wàññeeku, dafa gën a yokku, because xam nga soo demee ba nit ñi miin deret gi tuuru noonu moo indi ay Boko Haram ak nonsense yi ngaa gis nii yëpp, nit ñi dañoo gën a soxor. So man dama believe ne loolu du ko mun a génne, understand nga? Yëfi nag naka 11 naka 12 naka 9 yi ñu rey Mile 2, Peter, dégg naa ci théorie bu nekk.
Sukkandeku ci constitution bi li mu wax ne, understand nga, suñ la convicté of suñ Suñ imposé the death penalty on you, dañ la war a rey.
Death, waaw. Waaw, waaye Peter, man Case boobu dama koy yàgg a toppa, mooy ne ñoom mooy three boys yi nga xam ne ñoo attackoon Kartong, LF Jammeh, Aliou Ba ak Jaaju. Three guys yooyu, Peter, biñ leen téyee la Jammeh decide ne dañ leen war a rey because Sénégal leen jógee, and he was convinced ne Sénégal dañ ci am hand. Man nag xamoon naa ne Sénégal amu ci hand because ñoom ci boppa wax nañ ko ba indi woon nañ sax Sénégalais gendarmerie ñu ñëw pour ci interrogation bi. Ba pare Sénégal dañ ci rusoon rus boo xam ne ñi jàppoon 1996 dañ ñu ko hand over. Ñun ñoo dem, man maa dem ba Dakar seen prison bi, ma indi rebels yooyu yëpp, man maa Sankung Baaji, understand nga? Waaye dañ ci rusoon because dañ leen betta, dañ leen joxoon sanctuary accommodation rek ne lii waaw. Ñeneen ñi dañ génn sax dem uti beneen dëkka, waaye ñoom dañ stay ba decide dañoo dellusiwaat pour overthrow government bi. Ñoom foo sukkandiku nag ci seen gàllaaj bi. Loolu moom duma ko fàtte, understand nga? Because looloo leen rey, because bi ñu leen jàppee loolu, ah saa ñu dañ foogoo ne bal duñu duga, nonsense. Waaye Peter, ñooñu bés biñ leen téye, 3 days after, Jammeh dafa bëggoon ñu rey leen. Ñun ñoo taxaw ne du fi am, ne kii nañ leen yóbbu court. Keroog dafa mer ba duma ko fàtte mu. Awa Ceesay Sabally was the minister of justice, daf ko call ko kaay, death penalty laa bëgg pour ñu rey ñi. So moom dafa musa target ne ñii daf leen war a rey. Ba pare dafa ragaloon Alef Jammeh because Alef Jammeh ñëpp a ko xamee woon ne supernatural person la. Dañ doon wax ne 11 novembre bi ñoo rey soldaar yi, dangaa digga tànkaam yi ci kaw mu ngee fat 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 fat, ndekete mu ngee naaw. Moo tax bi ma ko téyee dama ne ko tuuti ba saaga sax, ma ne ko naawal ma seet. Keroog laa ko mere because kii rey nañ si soldaar, yóbbu nañ ko ci mortuary yi, taxaw foofu sa ma ne ko naawal tu dañ la wax ne. Soo Jammeh daf ko mere woon, ragal ko. Ba pare emut ci loolu, bi mu nekkee Mile Two sax, in fact dégg naa ne sëriñ la fa woon, daf daan seetal nit ñi.
Nga ne ma?
Di leen jox sarax ak yooyu, te yooyu dañ ko wax Jammeh. So literally kooku moo moom Jammeh dafa ragaloon ni kii mun naa génn one day and do something. In fact dégg naa ne sax fa mu nekkoon Casamance ci military barracks ba mu fa nekkoon, sëriñ la fa woon, daf daan listaxaral gaa yi, di leen jox ay naka ay xonjong, ay takkaleen lii soo xëy, like daf loolu la fa day kee woon. Soo moom ñëpp a ko gëmoon ne kii dafa xam lu nit ñi xamul. Soo Jammeh dafa ragaloon kooku. And then all right, mu mere Sénégal parce que 2012 time boobu ñëpp a ngee wax ne Sidiya Bayo dafa attaque si Gambia. Xam nga Sidiya Bayo?
Déedéet, kuy Sidiya?
Sidiya Bayo, ñëpp a doon wax ne dafa jànga ci French Army bi ba retire. Billahi, man suma mbokka Sénégal moo ma call Amérique ne ma: "Ah, léegi tey ngeen ñibbisi, Sidiya Bayo dafaa génnee si waa ji." Muy dem ci télévision yi Sénégal, ñuy koo jox escorte.
Nga ne ma?
Waaw, di dem ci télévision, ñuy koo jox escorte, bodyguard, Sidiya Bayo, Sidiya Bayo. Ndekete moom itam benn con artiste la, mus la dugg ci military school sax, understand?
Déet waay.
I'm serious. Sidiya. And then Peter, at some point ñu wane ko ci border bi, mu ngi taxaw di def surveillance, takka ndiga te ndiga. So he was so scared ne Sidiya Bayo Sénégal dañ ko ngemba mu dugga si, mu ne dafa set exemple. Waaye Peter, Jammeh li mu doon wax ne dama bugg a wàññi crime ci dëkk bi, xaaral ma rey ñii criminal si ña ñëwoon Kartong, sorry, Farafenni. Ñooñu ñaata soldat lañ rey? Six soldat. Ñoom Kelef Jammeh ñaata soldat lañ nekk? One. Understand nga? And Kanati, am na criminals yu gën a garaaw yu nekkoon Mile Two, waaye déedéet, dafa jël ñetta ñii because dafa bëggoon a éliminer Elef Jammeh, foog ne kii moom su ko ñoom Sidiya Bayo ñëwee ba release ko rek, mun naa jël dëkk bi ci suma loxo. And not only that, waaye mu boole ci Sénégalais yi, ñoom Tabara Samba. You remember Tabara Samba?
I heard, I wasn't here.
Tabara Samba moom moo tuuroon diw bu tànga ci kaw yaramam yi, understand nga? Jëkkëram out of fear Jëkkër ji dee, ñu sentence ko to death, waaye commute nañ ko sax, because xam naa ne kooku itam impulse la woon rek.
Commute nañ ko.
Noonu commute ko woon, waaye déedéet, commute ko woon, waaye fàtte woon nañ affaire am.
Waaw, parce que suñ ko commute woon den amutoon benn
Non, fàtte woon nañ affaire am. Fàtte woon nañ affaire am. And then another Sénégalais buñ ci boole ak also am na benn dof, ku dof la woon, ñu ne xaw ma dof la, dafa rey nit, ñu yóbbu ko Mile Two. Ñooñu la ci boole, waaye di daf doon wan Sénégal ne yéen laay ci yéen laay ñëw nag, su fi Sidiya Bayo ñëwee lii lay def. That was the reason moo tax bi mu ko reyee ba dëkk bi àdduna si yëpp jóg. Ñoom maa ngi remember ñoom kii naka la tuddaati, Olusegun Obasanjo, ñoom ñëpp ñaan si ko doy, because mu ngi naan dafa reyaat, waaye time boobu doyal na ci sëkk ci rey bi, because message bi mu doon sen na ko ba pare ragal na, because àdduna si yëpp a ko doon ngaña, United Nations, everybody ko doon ngaña. Moo tax pour giifal affaire bi miti na, mu invite Jesse Jackson ne ko kaay nga ak as ne da nga ñëw jël si ñaanal si ñoom Scatrel Jaane, American president si nekk ci Waaw, waaye loolu moom moo ko organise.
ñoom Tamsir Jasseh. Moom Jammeh.
Jammeh ko organise.
Waaye Jammeh rek, Jammeh bandi la.
Non, I mean, like he dafa xereñ, ah, lu dugga mun na cee génn. Moo ko organise. Jesse Jackson ñëw, ña free nañ American si ak yooyu yëpp. Loolu yëpp pour raxas deram le, because at the end of the day dafa regret ne sax def na lii. Ba pare wax na ko ci télévision bi, man maa ko dégg, mu ne soo leen ma ñaanoon mun naa possible dinaa leen baalal gaay.
So dafa bëggoon Gambie ñaan ko.
Waaye time boobu amul kuy ñaan Jammeh.
Waaye du ñu ne kii jéemoon naa intervene. Mooy woon foreign minister ba di time, Mamboure.
Mamboure man?
Mamboure mena Mamboure finance minister kii nii bi.
Kenn interview wul, dañoo coob rek, kenn interview wul. Religious leaders yi sax kenn interview wul, interview wul rather. Kenn demul pour wax ko ne ko du nii, like ñun niñ ko daan defee.
Because ñu ne looloo tax ñu saak Mamboure.
Non, ñooñu de li, non, it had nothing to do with that, because man li ma gëm mooy ne time boobu Jammeh lu ko neex laa def, kenn ñeme ñu ko wax ne du nii. Understand nga? Su buggee ne lii laa def, lii laa def, kenn du ko ñun ay man xam naa Jammeh. Billahi, ñun suñ time rek ñun ñooy dem ne Jammeh du nii, and then he will think back. Ba pare yéenay Jammeh da ngaa seet sax te ni mu ko waxee noonu la. Jammeh yéenay duy am idea. Waaw, su amul idea, daf laa oo ne la defal ma li gën a drastic and listen to you for your feedback. Soo ko joxee a good feedback, da ngaa gis ni mu xappee ne am na a better solution. Waaye xam nga soo génnee ñun mi nga xam ne dañ ko jànga, dem ko train ko, def ko ci liggéey ko bañ am suñ colonel rank, nga daaxa ñu indi koo xam ne jàng ko, trainu ko, mus koo xelaat ci àddunaam, nga ne danga koo jox colonel rank boobu ba pare nga expect ne man li ma ko mun a xelal kooku dina ko, da ngaa make a mistake. So su la ooyee yow mu ngi la jox colonel rank te yow mënuloo nekk sergeant sax, ne la dama reyal ma.
Doo ci teg baat.
Waaw, ida rey bi oo rank bi nga gis, because doo xam sax naka ngaa def ba génn ci lii. Te Jammeh du la ko wax sax ne demal def lii in an ordinary way, dafa ko with anger. Waaw, dañoo def lii. Waaye when you give him a good idea, da ngaa gis mu relax. Da ngeen ba waroon a bàyyi. Am serious. Jammeh soo demoon lifin ko, xëy na sax dinañ ko wax, waaye man mun naa laa wax ne the reason why he killed those guys was to send a message to Sénégal ne leen gis naa ñi ngi nekk foofu di préparer tu ñëwaat. Ñii Sénégal lañ jógee, defuma leen dara. Waa naka la tuddati, Farafenni attaque bi, Sénégal lañ nekkoon, Sokone foofu lañ ñëwee pour attaque Farafenni. Ñoo ngi woon ci jeel bi. Su doon bugg a rey rek ku attaque li fi, ñooñu danga leen a rey. Ñooñu rey nañ six nit. So what's the logic? Amul logic, because of ne dafa ragaloon LF Jammeh. Ba pare, not only that, gis na ne ñoom Sidia Bayo suñ ñëwee duñ gis ne ñoom LF Jammeh la ñoo génne, te ñoom loolooy woon seen mission. Dañ jël suñ arms yépp ne dañoo dem ubbi Mile Two, jox prisoner si weapon, ñu attaque dëkk bi. That was their plan.
Ok, léegi Sénégal naka lañ réacté gannaaw bu ñu reyee seen
Macky Sall condemn na ko rek.
seen Citizens yooyu noonu.
Waaw, Macky Sall condemn na ko rek, waaye Macky Sall itam Dafa doon avoid Jammeh a lot because ñëpp a ngi wax ne campagne am bi Jammeh daf ko jàppale ba mu win. Waaw, because bi mu gañee, fan la njëkkaa dem? Fii la ñëw ci Jammeh.
Waaw, ñu ne loolu cosaan la Sénégal.
Non, France nga njëkkaa dem. Sénégal. Soo gañee sa élection, France nga njëkkaa dem jébalu ji ca tubaab ya, sa nga ñëw ne seet Afrique sax.
Waaw, Jomaay Mauritanie la njëkk a dem, ñëw fii, du noonu?
Waaw, waaye noonu léegi la, léegi loolu léegi la. Maa ngi laa wax time boobu. Understand nga, time boobu. Fii la njëkkaa ñëw ne moom Gambia laa njëkkaa ñëw, ba pare waxtaana moom, presse ko ba pare wan ko sana maa ngi laa boole pour nga jàppale ma ci affaire yi Casamance, parce que xam nga ku mu doon naxaral Wada, parce que Wada dafa waxoon Jammeh ne génnil sa loxo ci Casamance, suma affaire la, yow ya da ngaa yàqa defaruloo. Su time bu génne na Wada pour mere woo pour war mu ñëw ne ko man nag delloo naa la njukkal ci affaire yi Casamance, nga jàppale ma.
Waaye liggéey na ci Casamance de.
Liggéey na fa, waaye fan la mujjee? Dafa jaxasoo. Xam nga rek, I wasn't here, waaye ma ngi doon follow a lot li doon happen ci dëkk bi. Waaye that is what it is. Te affaire bi daal loolu la.
Ok,